Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey jii ñu ànd ak yéen ci beneen numéro ci seen émission bi di gëstu. Te liñ fas yéenee indi rek gëstu ko muy baat bii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin.
Bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xasaayid TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee. Tey bës j'aime bi, di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.
Kon mbokk yi, baat boobu tey lañ fas yéene ànd ak yéen rek muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Baat boobu Yunus bi mu koy jëfandikoo mi ngi nekk ci lëndëm, nekk ci tartar, nekk ci tiis wu rëy woo xamante ni kenn mënu ko ci woon a génn ku dul suñu borom, ndax mi ngi woon ci biiru jën. Waaw, moo taxoon mu wax baat bi ngir suñu borom wallu ko. Ba mu ko waxee rek, automatiquement suñu borom da koo dimbali ba jën wi daal koy gëq mu génn. Kon ñu mën cee jàngee rek ne baat bi bëri na ay njariñ lool, waaye ni ñuy def mooy dañuy ànd ak yéen yenn ci njariñ yi, ndax buñ ko doon waxtaanee fii ba suba yi duñ ci jug, waaye dañ ci am ay extrait rek lu ñu leen ci indil. Bi ci njëkk moom mooy njéggal. Képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo baat bi, mel nga ni yaa ngi jéggalu suñu borom, yaa ngi réparer say erreur yoo xamante ni def nga ko muy ay tooñ. Ñaareel bi mooy képp koo xamante ni saxal nga di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, loolu boo ko saxalee maanaam day dëgëral sa ngëm, day yokk sa ngëm, maanaam da koy renforcer. Baat bi boo ko saxalee muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, kooku wéetal na sunu borom, dàq nga lépp loo xamante ni day waral nga mën a bokkaale. Te loolu boo ko saxalee tey di ko wax saa su ne, di nga dem ba maanaam sa ngëm day gën di dëgër. Ñetteel bi mooy képp koo xamante ni saxal nga baat bii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, loolu boo ko saxalee maanaam boo nekkoon ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, suñu borom mën na la cee dimbali, mën na laa gàttandu ba nga génn ci tolof-tolof yooyu. Ndax boo jëlee exemple bi nga xamante ni moom lañ doon wax léegi rek muy yonent Yàlla Yunus, gis nga ko bi mu nekkee ci jafe-jafe yooyu, baat bii la tudd, bi mu ko tuddee ci saa si suñu borom da ko teggi natt boobu. Kon képp koo xamante ni nekk nga ci ay jafe-jafe ngay tudd baat bi, suñu borom mën na laa dimbali ba nga fàtte jafe-jafe yooyu nga xamante ni ci nga nekkoon. Mooy ki nga xamante ni dafa ñàkk, mooy ki nga xamante ni dafa wéradi, mooy ki nga xamante ni am na yeneen gàllankoor yoo xamante ni moo ko tee dund dundam ni mu waree. Waaw, boo saxalee baat yi suñu borom mën na laa dimbali ba nga génn ci jafe-jafe yooyu yëpp. Ñeenteel bi mooy ki nga xamante ni moom saa su ne mi ngi tudd baat bi di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, kooku tey moom mi ngi yëg ne maanaam jaam la, jaam bu xeebu boo xamante ni mi ngi toroxlu ci kanamu buuram di ko kañ ngir mu xettali ko. Kon maanaam foofu da ngay jàngee ne maanaam nit ki nga xamante ni mi ngi jëfandikoo baat boobu saa su ne, maanaam mi ngi am ak oyof tànge gu toll ni di jéggalu ci kanam sunu borom, di ko wan ne maanaam yow yaay ki nga xamante ni yow yaay buur bi nga xamante ni yow yaay yeyoo jaamu, yow yaay ki nga xamante ni yow yaay ku màgg ki, maanaam ci kañ boo ko mën a kañee rek ngir mën a toroxlu yaa ngi koy def. Maanaam kon baat boobu képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo rek, yaa ngi wàcce sa bopp di wan suñu borom saa su ne ko yow ab jaam nga, moom moo di ab buur. Kon mbokk yi, baat yooyu gàtt na lool te bari njariñ, waaye képp koo xamante ni góorgóorlu nga ci, maanaam ci sa waxtu juróom bu ci ne nga def ci 100, wala boo xëyee def ci 100, bu ngoonee nga def ci 100, boo ko saxalee tuuti di nga gis njariñ yi. Kon nag ñu ngi ciy ñaax suñu bopp, di ci ñaax képp koo xamante ni rek mën na koo jëfandikoo mu ciy góorgóorlu, ndax li ay njariñam foo ko natt weesu na ko. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jukkiloon rek ci njariñ yi nga xamante ni mooy baat bii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, nga xamante ni ay njariñam buñ ko doon lim fii ba suba, wax dëgg Yàlla duñ fi jug, ndax ay njariñam dafa bari lool wax dëgg Yàlla. Waaye li ci ëpp solo rek moom mooy niñ ci góorgóorlu. Képp koo xamante ni mën nga di ko def, boo xëyee def ci 100, bu ngoonee nga def ci 100. Képp koo xamante ni mën nga ko tamit waxtu julli boo jullee ba noppi rek def ci 100, boo ko saxalee balaa yàgg dara di nga gis njariñ yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xassayid TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee. Tey bës j'aime bi, di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.